Mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, màggal gi jege si na, waaye màggal gi bu ñëwee da ngay gis jigéen ñi di préparé wu. Am na ay jigéenu luux njuur, jigéenu luux njuur yi nga xamante ne bu ñu demee màggal, màggal yóbbuwu leen, nangu jëkkëru jàmbur yi moo leen fay yóbbu. Ndax di dem màggal ne dangaa gàddu sa àddinay sañse. Màggal laa la wax de, màggaliwu leen. Yéen laay wax, yéen ñiy dem màggal te jikko caay-caay nekk seen bopp yi, génnee leen ko ci màggal. Sëriñ Tuubaa màggal la woote ngir Yàlla li lay war a sool. Bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi. Luux njuur ngeen, bandi ngeen, gajangeer. Màggal yóbbuwu leen, da ngeen di dem di daraage, ay dragueur, ay dragueuse ngeen, ay dragueuse. Bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi ngeen di dem di raasaatu. Su ma jógee foofu nag, nee naa la damay dem ci Omaro mi nga xamante ne Wally Daka may 4x4 bu mag bu bakkane. Félicitation Maria Sine may sa bigé. Maria Sine, defati nga sa mënin. Omaro, ba nga ñu joxee sa bakken bi te nangu woo ko rek laa xam ne yow xoolal lu dul oto sax, nee naa la Wally dina la ko may. Fi nga teg sa tànk foofu la, bu ko teggi. Su ma jógee ci Omaro, nee naa la damay dem ci Ajimas. Ajimas mooy def émission bu neex boobu muy ànd ak doomu ndeyam Ami Collé. Ajimas nekk nit ku neex, nit koo xam ne lu mu wax rek nit ñi dañuy reetaan. Waaye Ajimas ba muy def émission ba bay tàggatoo rek, dafa ne moom tànkam yi xeesal bi da ko lekk ba léegi pointure bi muy sol 37 la, te mi ngi doon sol 39, 40. Kon xam ngeen ne xeesal day lekki tànk. Nee na tànk yi léegi comme bantu cuuraay la day, xeesal bi da ko lekk ba mu day ni bantu cuuraay. Su ma jógee ci Ajimas, nee naa leen xeesal baaxul, jigéen ñi ngeen te. Su ma jógee ci Ajimas, damay dem ci Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon dafa ñëw rek daal di dugg ci biir këram rek, fekk serviette am ba nee na ñu dagg ko, dëgg jël paaka xaw ma lam set, fekk serviette u jàmbur nga dagg ko. Loolu lu muy wund? Nee naa la nag Mame Ndiaye daal di xaw a tiit ne sama serviette bii ki ko dagg, xaw ma ci sëriñ la may yóbbu, xaw ma fu mu may yóbbu. Waaye yow yaa xëyti mu daanaa nooy duggee ci kër jàmbur? Xaw ma nag ku la jege rek moo mun a def loolu, dugg ba sa biir néeg jël sa serviette dagg ko. Ñaawlu naa ko torop. Mame Ndiaye Savon, maa ngi lay massawu bu baax a baax. Waaye xew ndeyaa bi nga xamante ne nit ñi dañ koy critiquer, dina may la mu may ndeyaa dafa tuuti. Bàyyi leen di critiquer tamit nit ki. 200 000 francs ku ko may nit ci jamono ji xaalis la. Dañ ko magale ndeyaa mu may ko 200 000. Bu leen critiquer, xaalis la. E ala kamasa ala naxira atoy sa sabali. Bref, Iliman Lam dafa doon inauguré benn stade bu mu tabaxal waa ngo xam foofu fale. Mu di ko inauguré rek, di def inauguration bu am jom. Nee naa la artiste yépp fa daje woon, ñëpp daal di ñëw. Waaye la ma gën a ràññee ca inauguration ba, Ameth Thiou dafa ñëw. Ameth Thiou ba mu ñëwee ñu di ko laaj, xam nga moom journaliste yi dañoo saytaane, fumiste, rambaaj. Te naa la, nee naa la Ameth moom fu ñu ko dëkkee micro yi rek ay goro moo lay wax. Ameth Thiou daal di ne moom mi ngi ci Pape Diouf, nee na ñooy woy Pape Diouf chéri bébé ba, sama xarit boobu maa ngi koy nuyu bu baax. Ameth Thiou nag nee na ñoom ñooy créer, ñooy woy. Yow yaa xëyti mu laanaa Ameth, kon kan moo woyul? Yéen ay créer, yéen ay woy, kan moo woyul? Bàyyil buñ la dëkkee micro yi ngay wax ay goromoo. Ameth, moytul journaliste yi. Journaliste yi ay fumiste lañu, saytaane, rambaaj. Waali nag ba mu ñëwee nag dañuy commencé naan Waali, Waali, waaye Waali dafa am personnalité ak dignité rek, daal di foncé jàll, nuyu journaliste yi rek, daal di yéeg woy fa woy wu rëy, daal di fay woy ba woy fa astulaw bi moom nga xam ne chroniqueuse la, mu daal di ko fay woy, daal di woyaale Ajimaas, ñoom ñaar ñu àndandoo di fecc. Mu Waali daal di woy woy bu neex ba magi demba yaa, magi demba yaa. Xam nga woy boobu day yëngal nit. Woy ba daal di neex rek, xale ya daal di koy àndandoo, daal di koy fecc. Xam nga Maria Sy moom woy rek lay def, boole patak organise. Sama gars yi, moytu leen journaliste yi ñu leen di dugal sama vidéo nag bere fag jaaxeyti mu laanaa du ko am. Ah, doy na waar.